Li ilaafi Qurayshin, maa ngi nuyuwaat ñëpp. Léeg-léeg nga yeewu, day dal ku ne ci doomu aadama, yeewu doo yor dara, nga banque lool, man naan sax nga yor njaboot, doo am loo leen jënd lu ñu ndékki. Jàngal li ilaafi Quraysh sa loxo ndeyjoor. Li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaai wa sayfi falyabudu rabba hadha albayti allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf, at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin, at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin. Nga def nii sa loxo ndeyjoor, ëf ngëpp ba mu dëgër, jëlaa sa loxo càmmoñ. Li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaai wa sayfi falyabudu rabba hadha albayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin, at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin, at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin. Sa ñaar loxo ni téye bàyyi. Sunu Borom subhaanahu wa taala, balaa jant bee dugg, dana la boole ku la ngëbal, ku la jox teraanga ju yaatoo yaatu, te wërsëg dana dugg sa loxo, incha Allah rabbal alamin. Loolu daa nañ ko jëfandikoo ci wàllu dépasse. Ba tey yéen ñi dépasse jafe, dee leen bëri lu ngeen di wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Boo ko def, Yàlla mën na laa musal ba sa kër dépense du fa manqué. Bala ngaa tëdd dee ko def. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 34 fois. Tey da nga am force, di nga am kattan goo mën a liggéeye, da nga sawarte, doo taayel. Tey it Yàlla dana la déggaleeg ñi nga nekkal, da nga nekkal ñoom ci jàmm, moo xam liggéeyukaay la, moo xam biir kër gi nga nekk muy këru famille la. Ma may leen aw yoon ci li ilaafi Qurayshin ak ayatul kursi. Vidéo bi nag mayewuma ko, saraxewuma ko, addiye ji mooy aimé ak ñaanal ma gudd fan ci commentaire yi. Ku ma xañaanee ñaan gi mbaa nga xañaanee ma j'aime bi nag, yaa boole sa bopp ci yëf yi, waaye Seydina Nuhu borom gaal gi boole wut la ci moom. Dafa am benn soxna, mi ngi ci compte bi di ma suivre. Bu fekkente ne sax Yàlla may na ko oyofam ak disponibilité, mën naa ñëw ci commentaire yi mu seere li may wax. Lii ko nekk ci xat-xat lañ koy defal, wala ku ñuy téye, moo xam ku ñu tëj kaso la wala ku mën a doon, defal ko ko, dana génn ci xat-xat yooyu. Doomam France la, moom ak xale yi mu doon jàng loolu dañ doon wax ci prof bi. Xam naa dina joxe exercice, ñu ne bu ñu joxee exercice bi nañ def prof bi nangam. Wax jooju dem ba fuite, ñu téye xale ba, mu tiit ca lool. Bi ma koy maa ngi sama oto jëm Thiès, maag bàyyi laat ma defal ko dog bi. Ñu xëy suba mu ne bàyyi nañ ko. Mu ne ma ñaata laa ci joxe? Ma ne ko danga maa diisoon soxla ngir jaaxle, ma ñaan yaara ngir jaaxle, Yàlla nangu na. Boo defee baax na, bu deful duma la ci mere. Moom it teewul nag am na nu mu def nag, macha Allah. Da ngay jàng li ilaafi Qurayshin 313 fois, jàng ayatul kursi 313 fois. Buñ la waxee nit ku nekk ci xat-xat wala ku ñu téye, nga am ci tiitaange, moo xam sa doom la ko mën na doon, billahi lazi la ilaha illa huwa, boo ko defalee dog bi, suñu Borom subhanahu wa taala génnee ko ca. Waxuma nag koo xamante ni tooñu tay la tooñ, ki nga xam ne ndogal da koo dal ak nattu moo tax may wax. 313 ay li ilaafi Qurayshin, 313 ayatul kursi, defal ko dog bi. Gannaaw bi nga defee fatiha, salatu ala nabi, nga ñaana ko, suñu Borom dana ko génnee fa mu nekk. Lii man maa la ko wax. Waaw, soxna si mi ngi ci compte bi fii. Bu liiree vidéo bi na ñëw ci commentaire yi mu dimbali ma rek mu commentaire. Waaw, kooko ku ko defal ku ne ci xat-xat, suñu Borom génnee ko ci xat-xat ba mu nekk. Jàngal li ilaafi Qurayshin ba mu jeex 313 fois, jàng ayatul kursi ba mu jeex 313 fois, ubbeel fatiha, salatu ala nabi, tëje ko salatu ala nabi. Boo ko ñaan la, suñu Borom subhanahu wa taala génnee ko fa mu nekk. Ca kii day def retour ci Qurayshin ba ma fi may woon, mooy li ilaafi Qurayshin. Nee na joxe nga lu wér, damay bañ cat jiitu ma, xam naa da cee jot xaalis bu bëree bëri. Yoon wi ma leen maye tamit ak sangat la ci Qurayshin, may naa ko ñëpp nag. Képp ku ko jëfandikoo baax na, ku ko defal nit lu mu la ci jox rek leew na la, parce que añaaneew ma la ko. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Vidéo bi nag ñi ma koy may mooy ñi ma ñaanal gudd fan ci commentaire yi laa ko may. Waaw, gudd fan, parce que ku bëgg a gudd fan la. Bindulul juróom-ñaari Qurayshin, boo paree nga ut juróom-ñaari pepp walandoo. Pepp walandoo, xam naa booy taawoon dina ci am ñoo xam ne duñ ko xam, mooy fu ñuy wale dugub. Demal ba ci machine wal rek, boo demee nga fekk yooyu tuuru noonu, mën nga cee tibb sa loxo ba mu fees, nga dem nga tànn ci juróom-ñaari pepp yu tojul fenn, nga jël Qurayshin boobu nga xooj ko saafara, jël juróom-ñaari pepp dugub yooyu nga def ko ca, daal di jël juróom-ñaari parfum yu bokkul nga toqal ko ci biir. Boo ko sangoo, bis bi nga ko commencé sangoo, bis bi dellu si waat, boo ci gisul dara ñëwaatal ci commentaire yi nga wax ma ko. Maa ngi naan nag képp koo xam ne ñaan nga ma gudd fan rek, may naa la vidéo bi te partagé ko, te ngeen ciy boole di abonné. Nit ku lay jox xam-xam añaane wut la ko, wax dëgg Yàlla waroo ko añaane ab abonné nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Li ilaafi Qurayshin, mbokk mi mi ngi sàkku ñu ñëwaat ci yoon bi ma lay jox nag. Li mu 14 la, moo dajeek la xalqu samawati wal ard akbaru min xalqi naasi walakinna aksara naasi laa ya'lamun. Li ilaafi moom da ngeen xam at'amahum min ju'in.
Wa amanahum min xawfin. Nee nañ boo ko dee werd, ñaar yooyu Yàlla na la ci musal. Ataamahum min juu'in mooy doo manqué loo dunde. Wa amanahum min xawfin, sun borom dana la sécuriser, lépp looy ragal du agsi ci yow. Moo tax li ilaa fi kaaraange la, day fay sax coow. Waaw, day fay sax coow. Wàllu mbiru tribunal ak xeetu coow yooyu, léeg-léeg gis ñaar ñoo xamante ne dañoo divorcé di xëccoo njaboot, dem ci yoon, lu mel ne ñu nekk bitim réew da leen di faral di dal borom. Loolu li ilaafi Qurayshin moo ci gën a gaaw. Léegi nag da ngay bind la 14 li ilaafi Qurayshin. Gannaaw bi nga defee bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi, nga bind 14 li ilaafi Qurayshin, bind 14 la xalqu samawati wal ard akbaru min xalqi naas ba mu jeex. Nga wut 14 doomu xorom polle ak 14 xobu laurier. Xobu laurier ne boo mënee am yu bënnul fenn moo gën, nga togg leen ba mu ñor, nga mélangé ko saafara si di ko jëfandikoo. Loolu lu ko gën a gaaw ci ubbeeku te gàtt na loolu, daa nekk mbiñ mi lu la jëlal sax daa nekk ay minutes. Waaw, képp ku ko jëf, képp ku bañ mu jariñ la rek bul ko def. Boo ko defee di nga gis automatiquement lim lay jariñ, dana la ubbi te en même temps bayre la bu ànd ak kaaraange, surtout ñi nga xam ne dañuy def ci wàllu njaay ak njënd, war ñu yor place, bëgg nit ñi ñëwal leen te ñëw gi ànd ak njariñ, dana ànd ak njariñ te dina ànd ak mucc. Képp ku ko mën rek nga def ko, képp ku ko def tamit Yàlla la ci Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala defal barke. Di ñaan vidéo bi ku ko jot nga julli ci yonent bi te partage ko sa mbokku jullit. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mutawakkiluna. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma ñëwaat ci li ilaafi Qurayshin. Di ñaan vidéo bi ku ko jot nga partage ko te aimé ko te mettre def ko favori. Ku ko deful nag te ngeen ñaanal ma gudd fan nag, ndax ku bëgg a gudd fan laa. Ku ko deful nag yaa boole sa bopp ci secret bi, waaye addiye ji moom boo ko deful boole wu ko ci, te mooy j'aime bi ak favori bi ak partage bi ak yaatal gi ba ñëpp jot ci. Fan yi am na ñu may wax ne ma asalaamaaleykum, bu ñu may ne ma yaay borom Quraysh, ma ne Quraysh damaa judd fekk ko fi te damay dee bàyyi ko fi. Fa sawtu wal alxaanu sawtu alqaari, lakinnama almatluwu qawlu albaari, maa xaalahu laa yaqbalu tabdila, kalla wala asdaqu minhu qiila. Kon waxe Yàlla la de, du samay wax de. Yoon yu ma la jox ci li ilaafi Qurayshin, ku nekk ci njàqare wala jafeñ-jafeñ mën na ko def. Danga koy booleeg ayatul kursi. Boo jàngee ayatul kursi ba àgg ci wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim, danga koy baamu 1111 fois. Jàng li ilaafi Qurayshin, boo agsee ba ci wa amanahum min xawfin, ab secret nga fa de, sëriñ si xam nañ ko, nga jàng ko 1111 fois, muy limub laa taqaf. Loolu képp koo xam ne nekk na ci jafeñ-jafeñ, wala ñu jàpp sa mbokk, wala mu nekk ci barab dañ koo kidnappé, wala lu mën a doon rek, boo ko liggéeyee Yàlla suñu borom mën na koo génnee ca barab ba mu nekk. Jàngal ayatul kursi ba agsee ba ci wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyyul azim, nga baamu wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyyul azim, wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyyul azim 1111 fois. Jàng li ilaafi Quraysh ba ci wa amanahum min xawfin, wa amanahum min xawfin, wa amanahum min xawfin, nga baamu ko 1111 fois. Bu dee sa bopp yaa tiit nga ñaanal sa bopp, bu dee sa mbokk tiit nga ñaanal sa mbokk ma, mais ndax daawatul mumini li axiihi ala dahril ghaybi mustajabun, kooku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax de. Nee na sa mbokk bu faatoo bala ñaanal rek Yàlla suñu borom nangu ko, na fekk nag mu doon borom xol bu sell. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ma ñëwaat ci li ilaafi Qurayshin. Maa ngi leen ci jox secret boo xam ne tey mayewu ma ko, dama koy jaay. Képp ku seetaan vidéo bi te bëgg a jariñu ci secret, bëgg ci am ndigalal jëfe ko te jariñu ci, na nga aimé vidéo bi, def ko favori, te na nga ko partagé, te ngeen di abonné. Am leen jom di abonné. Compte bi war na ak 1 million wala 2 millions bu yàgg-yàgg, wala li may wax daa amul njariñ te ma bàyyi. Kon loolu mooy addiye ji. Li ilaafi Quraysh bii ma leen jox nag, li mu jalbu la, 35 fois nga koy liggéey, waaye day ànd ak inna haza la rizquna ma lahu min nafaadi. Moo gën a efficace sax bale ma leen joxoon. Moom def le gis léegi da nga jàng 35 35 li ilaafi Qurayshin. Mais boo defee 5 li ilaafi Qurayshin, da ngay def inna haza la rizquna ma lahu min nafaadin 35 fois, defaat 10 li ilaafi Qurayshin, def inna haza la rizquna ma lahu min nafaadin 35 fois, defaat li ilaafi Qurayshin 10 fois, mooy 10 yoon, defaat inna haza la rizquna ma lahu min nafaadin 35 fois. Mooy limub jalbu. Jalbu mooy attiré ci arab, dafa mooy jañ ci arab. Secret bi damay tiit ko ci mos, lépp loo jàppoon danga ko bàyyi. Waaw, téyel sa kurus, waxtu boo ko liggéeyee baax na. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ku ko ci def da nga ci gis xéewal goo xamante ne nii dana la bett bett gu gaaw. Tayit lu gaaw ci saafara aajo la. Jigéen ji bëgg doom na ko saxal, jigéen ji bëgg borom kër na ko saxal. Boo nekkoon jànq bi gën a ñaaw ci àddina, gën a lambu ci kaw suuf, boo ko saxalee suñ borom dana lay indi góor gu la takk. Bu dee jigéen la it, macha Allah noonu.
Tey li ci gën a garaaw mooy secret bi misa boo ko jàngoon ba noppi, wutal sa benn butéel ndox rek, boo ko jàngee ba boo koy jàng di ko werd, dee ko ci ëf, di ko ci garde. Heure boo demee ba yëg ne sa yaram sax am na tëju tëju, boo ko sango, suñu borom ubbiwaat sa bunt. Waxuma la waaye lépp boo demoon ci suuf suñuy jaay sax, nga jàng ko nii ma la ko wax ci butéel, ëf ko ca suuf, maanaam wis ko ca suuf sosa. Ma ñëwaat ci li ilaafi Xuraysin, di leen ci mayaat lu am solo, di ñaan Yàlla ku gis vidéo bi nanga ko aimé, partage ko te ñaanal ma gudd fan ci commentaire yi. Ku koo xam ne defoo ko nag, yaa ci boole sa bopp, waaye man boolewuma la ci. Ku ma ko añaanee rek, boolewuma la ci de. Daa mel ne nag temps yi li ilaafi Xuraysin bi mi ngi yëngal game bi, rawatina 35 bi ànd ak inna haza. Ndeysaan, ay paa ñoo may woo. Dëkk bi daa dëgër de, gaa yi ngi jooy rek, waaye yal na Yàlla ubbiwaat lépp incha Allah. Waaw, yal na Yàlla ubbiwaat lépp incha Allah. Secret bi ma la ciy jox mi ngi ci sama kaye Xuraysin bi nga xam ne genn góor moo ko joxoon. Xam naa kaye bi mokk na rumbax na fooyi daa màggal, waaye dinaa ko yeesalaat ndax li ci nekk ci Xuraysin daa bëri. Ma nga dëkk ca Ndaraame Escale, yàlla na Yàlla yërëm ko. Ma ko jox dana ma jëlal ci kay fiyaar yi loo bëgg, ndax xam naa man damay dem, duñu gisantewaat. Mu ne ma ndongo daara daa mën a banque, boo bankatee, mu ne boo xëyee suba jàngal li ilaafi Xuraysin 66, teg ci yaa baasitu 66, yaa wahaabu 66, yaa razaqu 66. Bu tisbaar boo julee suba def ko, tisbaar nga def ko, tàkkusaan nga def ko, timis nga def ko, gee nga def ko. Mu ne ma boo ko saxalee balaa 3 fan yee mat, mu ne ma ndeem soom na Yàlla de, Yàlla dana la bett xéewal gu mën a faj soxla yu bëree bëri. Kon maa ngi leen koy may yéen ñëpp, di ñaan Yàlla nag ku lire vidéo bi partage ko sa mbokk jullit yi ñu man cee jot, ndax lu baax dañ koy yaatal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Te góor googu tamit, Yàlla na Yàlla sun borom subhanahu wa taala yërëm ko, xaare ko aljana te woye fa suuf si kam. Ku laabiroon ci xam-xam la, ku laabiroon ci xam-xam la, moo Alhaaji Mujib Jóob daal ñooñu jaaxal na ma, ñu laabir lañ ci xam-xam. Yàlla na Yàlla yokku leen leer bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.